Barthélémy Dias mi ngi ci biir. Xam nga li ma, Khalifa Sall mi ngi ci biir, Bougane Gueye Dany mi ngi ci biir. Dafa am ñu nekk ci biir kër gi tëgg lépp, may ko fitu muy génn sax di sàllalu Macky Sall. Te yow xam nga maa ngi nii toog.
Bu baax.
Man bi may li damay wax benn affaire boo xam ne dama bëgg Sénégalais yi xam ko. Macky Sall bi muy commencé di jàppaate, Amérique la ma fekk. Yàlla bindul Amérique, ñëpp a ñu may dégg, ku ma dàq na am xaalis. Yàlla bind ko.
Macha Allah.
Mën naa bind nag nga ëpp ma wërsëg. Mais ku ma dàq wut xaalis moom, ah, Yàlla bind ko woon Amérique, parce que dinaa xëy jaay, dinaa dem garage liggéey.
Ñeme nga liggéey.
Merci. Xam nga bu maçon sax def naa ko Amérique.
Ndeysaan.
Comprendre nga li ma la wax? Mais bi mu desee pour sama réew, ma gis benn waay di wax di mer, buy wax kenn du gis bëñam. Yaa ngi dégg, almaxtuum nekk fi. Xam nga alaaji naka lañ koy waxee, waxuma sax alaaji Baara parce que fekk ko fi. Xam nga Cheikh, non, Cheikh Mahim, xam nga li ma la wax, Serigne Sidi Mbacke, sëñ, waaye suñu xa waaw. Comprendre nga li ma la wax? Kilifa yu fi nekkoon yépp nekk fi, kii jóg dal ci suma yaay Ayda Ndiong, dal ci ay Omar Sarr, dal ci dal ci dal ci dal ci dal ci dal ci Karim Wade. Xam nga li ma la wax, ki nga xamante ni baayam moo la formé ci lépp. Ma gis bu ñuy wax Macky bu ñëwee buy wax sax day kii, ma ne eh, mais gayen bi il faut ñu peeral ko nag. Waaw, ci laa jóg xolal lépp lu ko wër, ci laa tàmbalee lépp lu ko wër di ko dooleel. Ah, man ci laa tàmbalee parce que Medina laa juddoo, kenn du ma jàngal xeex.
Booba deretu sénégalais bi yëngu na.
Barki Seydina Mohamed, ma jàkkaarloog moom xolal. Du ñàkk teggin du dara, parce que yow fi la la fekk.
Fi la ñu fekk.
Te mosoo maa dégg ma saaga ne lu tax defalu leen sama yaay lii, wala lu tax defalu leen sama papa lii, Wala lu tax sama oto bi, wala damaa dugg fii ñu ne ma lii.
Lépp Sénégal.
Sénégal rek laa doon xeexal. Kon buñ ma woowee saagakat bi ndax Sénégal, alhamdulilah. Nañu continuer. Man wallahi, même ci commentaire yi fan yi rek seetaan naa benn vidéo, benn boy di ko wax, man ak sama soxna ñu ngi tëdd, ma reetaan, mu ne ma looy reetaan? Lii laay bañ, wax naa la bul di seetaan ñi. Ma ne ko parce que est-ce que lii muy wax ni yow loolu nga xam ci man? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko kon moo tax ma reetaan, damaa war a bég parce que dama doon xeexal sama réew.
Moo waral tey ñu lay ñuy wax.
Amul problème, lu nekk wax nañ ko. Amul benn boy nee na ma, benn boy def na vidéo sax, mu ne yow doo dara, yow nekk woo ci dëkk bi lu dul coxeur. Te wóor na ma ne coxeur la wax de. Barki Seydina Mohamed, bu ci desee suba, xoolal heure booy xëy ci rond-point bi nga may fekk. Loolu mooy sama, xam nga maanaam xamul moom li mu wax. Man Assane Diouf, bu ma nekkee coxeur fii Sénégal, Sénégal dafa war a bëgg parce que damay représenter loo xamante ni dafa war a wane ne góor bu nekk da ngaa war a dem liggéey. Te coxeur yi ci mbedd bi gënuma leen parce que jaar naa ci.
Métier la.
Mais nag dépassé naa foofu, mon frère, bu fekkee yaa ngi may dégg, ah, man dépassé naa coxeur de. Laaj ma kilifa yi ci réew mi, xoolal garage laa nekk, nekk ak sama njaboot, samay jarbaat, samay sët. Te la ma fa def diggante 2017 ak léegi, képp ku fay dugg, buñ la nee kan mooy Assane Diouf, di nga ne mooy jàmbaar ji may fekk ci biir garage bi muy liggéey.
Macha Allah.
Ma bugguma joxe turu garage bi fii.
Assane, Ñu wax ci jub jubal jubanti nga xamante ne daanaka si la ñu woowoon askanu Sénégal, ci lañ loolu lañ ñu jaayoon xëy na ba 54 % ci li nga xamante ne moom mooy suñu électorat choisir duo bii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey jub jubal jubanti boobu.
Jub jubal jubbanti ñaata?
Ñu bari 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 jàpp nañu ne sooxe na bu baax a baax. Tey def procès am sax du yomb parce que ay scandale yoo xam ne moins de 3 ans ci boppu nguur, ñu dégg fa ay scandale yu toll ne 37 milliards bu ASER, li nga xamante ne moom mooy oto ya ca Assemblée nationale, flou total, kenn xamul. 8 milliards ya jëmoon Bakel, flou total, kenn xamul. 5 milliards yi ñu waxoon ne ay martyrs ñoo ko moom également, ñoom lañ koy dampé. En tout cas fourage, kenn xamul fu koppar yi dugg ak naka la ñu ko séddalee, critère de choix yi naka la ñu ko defee. Tey OFNAC xëy na nañu 31 juillet la leen may date ultime boo xam ne ku ci déposé wut sa déclaration de patrimoine, daanaka yat wi dina dal sa kaw, ci jamono joo xam ne transparence la ñu woowoon.
Mais loolu man OFNAC dama leen a mere.
Lu tax?
Dama leen a mere parce que Non, du yéexuñu sax, xëy na dafa am li tënk yeneen Sénégalais yi moo leen tënk quoi.
Dañoo yéex xanaa.
Mais comme génne nañ ko rek baax na. Mais dañu waroon adresser lettre bi Ousmane Sonko directement.
Da nga jàpp ne moo ko moom?
Waaw, moom loolu.
Moo ne fi woon déclaration de patrimoine par force la.
Ah, en tout cas.
Ba mu toogee premier ministre te lim fi collecté yëpp xam nañ ko.
Gisagul.
Xam nga yaa ngi lim léegi xaalis yeeg affaire yooyu, ok.
Scandale yi.
Xoolal scandale yi fi am. Mais scandale weesuwul nga dem Chine ne am naa tant de milliards te milliards yi ba léegi gisuñu ko ñu.
Gisuñu ko de, wax dëgg.
Scandale weesuwul nga dem Turquie ne am nañ tant de milliards ba léegi gisuñu ko. Scandale weesuwul nga dem Abu Dhabi ñëw ne am nañ tant de milliards te ba léegi gisuñu dara, soxna si, ba ñu dàq la. Ah, léegi suñu milliards yi ban compte la dem?
Xaalis baa ngi ci embouteillage rek, xëy na dina yegg.
Embouteillage, embouteillage. Xam nga dëkk yi ngay la yi ngay waxal nii ban Chine amul embouteillage.
Dubaï.
Yeah, xam nga amul embouteillage. Non, xam nga ah, day xoolal, dañu nekk di dund ak benn nit boo xamante ni Yàlla bindul, wallahi ba ma juddoo ba tey maa ko mag, Yàlla bindul man Assane Diouf ma fekkee ku dàq kàcc Ousmane Sonko amul. Ci lépp nag, ci lépp. Ñi koy weddil, xolal, maanaam amuñu, duñ la indil dara sax, weddi bi yëpp dañ lay saaga.
Waaw, ñoom de.
Da ngaa soxor, demal liggéey sa nangam taan yee. Loolu daf ñoo yëngal Baye Fall. Ñun xam nga nit boo xamee say waajur, xam fi nga jóge, xam yow yaay kan, xoolal ay saaga du la yëngal.
Du la déranger.
Yee, looloo nekkoon sama diggante ak Macky Sall. Moo tax bëccëg bi may njëkk a wax ak moom, wallahi daf ma wax ay baat yoo xamante ni dafa tax lépp lu nekk sama digganteeg doomu aadama man bëgg naa ko lijjanti fii.
Ndeysaan.
Xam nga ñaari exemple. Macky Sall, Serigne Modou Bara Dolly moo ma ko paas téléphone Touba. Mi ngi may dégg. Te bi ma koy paas vidéo la nekk.
Appel vidéo.
Mais lu mu gaaw gaaw xamal na ma Assane yow yaay kan. Lu mu gaaw gaaw moom xamal na ma directement ne ma ko amul njariñ Sénégal nga.
Ndeysaan.
Ba pare daal ne ma dinañ gën a waxtaan. Daal ne ma xam naa ne fi mu toll nii sonn nga parce que campagne bi maa ngi lay gis mooy ci législature yi. Yaa ngi dégg li ma wax, ñu profité, xam nga, sànnante ay affaires yu ndaw. Après xam nga mu reetaan ma reetaan. Xam nga beneen Merci, fàtte na lépp.
Fàtte na li fi jaar yëpp.
Xam nga beneen exemple bi mooy sama diggante man ak Birane Ndour ak papaam Youssou Ndour. Xam nga Birane sama kër la daan nekk Amérique. Mais bi may guerre ak papaam musul yëkkati téléphone sax ne ma grand bi, te mi ngi ak sama numéro yi musul effacé wu. Numéro am Paris laa la wax de.
Yoonam nekk ci.
parce que Vacances la daan jóge di ñëw ci man. Ak numéro am Sénégal. Mais lijjantiw ko ba ñu dajee ci ñaanu muumi dan yi.
Ndeysaan. Na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Mu tàpp ma. Xoolal nii la ma def. Grand mu tourné i Birane affaire yooyu, xam nga, ñëw accolade ko, mu ne ma bàyyil paa bi. Ma ne ko bàyyi naa ko. Barki Seydina Mohamed. Après man maa ko topp. Topp tamit grand bi ci la ma daan xeex. Man su may xeex ak nit pour nga bàyyi dara, boo demee ba bàyyi ko damay ñëwaat ci yow. Te Youssou Ndour dama xeex ak moom pour mu génn ci politique. Na ma benn Sénégalais wan fu Youssou Ndour nekkatee ci politique.
Waaw, nekkatu ci de vraiment.
Lijjantiwu ko. Te li muy defal Sénégal moo ëpp doole junni yoon la muy am ci politique.
Mu ci ay Politique bi.
Xoolal, moo tax man maa ànd ak Birane dem ba ci kër ga ñëw. Birane mi mooy seede, ma sukk mu yëkkati ma.
Ndeysaan.
Dama doo sukk, xam nga ne ma yow kay dañu war a dem fii ci ginnaaw rek, xam nga dóor benn fayitu Medina yo. Ma ne ko non grand, duñu fayit ma ak yow, yow sama grand frère nga. Mu ne ma en tout cas heure bu ma lay déglu rek sama xel day dem ci Medina démb. Grand Youssou mi ngi may dégg. Loolu mooy nit. Loolu mooy nit. Te gis nañ ko, li may wax nii mën nañ ko seede. Parce que keroog ba mu demee palais am na ñu ne woon ku mu wayal nga xalangu. Xam nga bi mu nuyoo, benn waay doo nga jóg koj ko pour feeñ. Kooku mooy Youssou Ndour.
Macha Allah Assane, mais alors li nga wax ni ci Macky Sall ak Youssou Ndour dafay tax ñu wax ci leneen, moom mooy la.